Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo rek, di ziaraat ñëpp, di magalaat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu kullum kuy safoo SBT Média rek. Maa ngi leen nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér. Ñaanal waaye dawlu yi, suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana firdawsi, ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caabi féetee ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqo. Tey nag seen émission seeti mbër, tey mu ñëw leen fan buun. Boo nee buun, bëri na ndaanaan yi fi dëkk, benn xale yi fi dëkk, ci biir champion, ci biir ndaanaan yi ñu seet si kenn. Waaw, ñu seet si kenn, di nuyuwaat kullum nag kuy safoo SBT Média rek. Nuyu naa la bu baax, ziar naa maa ndax suma jina caméraman Alaaji Maas, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér. Mbër, nuyu naa la.
Ndaanaan, fay naa la.
Naka jàmm?
Jàmm jaay nii rek.
Bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di santaat ñëpp, di baalu ñëpp àq. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg, nit ñi tam xarit si jàmm ak salaam. Lu waay bëgg xam ak lu waay di mbébét, Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci daraje Serigne Saliou.
Bëgg xam kii wax mooy kan?
Waaw, man la góoru Kumba Gawlo, jantal bërë doomi réew, mujjee juddu gën a soxor, borom juróom-ñaari maam kaana. Let's go everybody larva thank you very much saab como.
Loolu mooy lan?
Loolu yaa ma gën a xam.
Est-ce que loolu mën nga si jaaraat?
Man la góoru Kumba Gawlo, jantal bërë doomi réew, mujjee juddu gën a soxor, borom juróom-ñaari maamu kaan. Let's go everybody larva thank you very much saab como.
Rang muy gaaw.
Kenn waxatul loolu.
Góor Kumba, balaa may dugg si la moo indi tur Góor Kumba?
Waaw, bëgg yëg ndamoo tiitaroo, xam nga Yàlla boole ñu te Yàlla rek tax.
Góor Kumba ban la? Góor Kumba Gawlo wala Góor Kumba kese?
Góoru Kumba Gawlo Sekk seul, du leneen.
Si nga bëree mbapat ba ñëw arène, wala mu ñëw si arène bi nga ko?
Non, mbapat majji majji laa bëree, mais si arène bi góoru Kumba Gawlo laa bëree.
Majji majji nga bëree. Majji bëree fan mbapat avant ñëw si jóor Góor Kumba?
La cat ba cat. Man fi mu ne nii góoru Kumba Gawlo bi man bu ni mu lawee sax gars yi da leen a jaaxal. Fii nii cat ba cat foo tourné majj la ñuy wax majj. Góoru Kumba bi léegi la ñëw rek suul majj bi, ñu nangulu Yàlla def nag, mënuñu dara.
Maanaam si mbapat ñan la fi bëree ñoo xam ne tey jii daan nañ majj, ñu ngi si arène bi, ñoo xam ne majj daan nañ, ñu ngi si arène bi?
Non, wax dëgg Yàlla man booy laa. Man ñi ma mbapatoo noonu lépp, ñaar nit rek ñoo ci bëri arène, mais ñu des ñëpp dañ ñu ngi ci kii bi.
Muy kan ak kan?
Ah, kii ñu ngi koy deeti Zo.
Zo ban?
Zo rax Babacar Manel mu ngi ci arène bi, bëri nañ mbapat. Waaw, ak benn booy bu nekk fële, bëri nañ mbapat tamit, bu nekk fee ne Sam-Sam.
Mu tudd?
Dama ko gëj a gis sax, xaw ma kii nuñ koy woteeti, waaye ba xaw ma gëj naa ko gis daal léegi moom. Xaw ma maa ngi dégg sax après la si ñu xaw ma daa tukkeem tukkiwul affaire yooyu.
Nga dugg si arène ban année at la moo la dugal si làmb? Da nga am mbokk muy bëre, da nga am mag buy bëre, da nga am maam buy bëre?
Waaw, man nag moom wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne man si keppaaru Tonnerre fa laa juddoo, fa laa yoroo ak keppaaru 12 ans. Wax dëgg Yàlla, ñëw buun fekk fi Mbay Jos, ñoom abandoo, ñoom Petit Niang. Kon man làmb si laa bokk, su ma ci génnee sax man ci laa bokk, kon mënu ma cee génne sam bopp.
Waaw, nga tudd ñaari ndaanaan, ñaari champion, muy Tonnerre, ñu ko nuyuwaale au passage, nuyuwaale 12 ans, di ko nuyuwaale bu baax a baax, ak Petit Niang mi nga wax, ñoo la dugal si làmb.
Non, man 12 ans moo ma dugal ci làmb.
12 ans moo la dugal si làmb.
Waaw, moom sama papa la, sama kilifa la, sama lépp la, moom moo ma dugal ci làmb.
Moom moo la njëkk a takkal ngemb nga bëre, wala moo la njëkk a utal licence, wala lan?
Non, moom moo ma taxal ngemb ma bëre, moom moo ma taxal ngemb ma bëre, mais Tonnerre moo wut loo licence.
Tonnerre moo la utaloo licence.
Tonnerre moo wut loo licence.
Góoru Kumba ñëw si làmb ji, Góoru Kumba bu dugg see def pirig, Góoru Kumba bu dugg see def lu doy waar, la moo waral loolu balaa ñëw si combat yi?
Ah, affaire bi ay phénomène la rek, affaire moom ay phénomène la, mooy loolu noonu. Ku ne xam na ne ñun buñ dugg see si làmb ñun faaw ñu def loolu.
Pirig bi xanaa Kumba Gawlo moo la ko jox.
Waaw, moom de si loolu la wax moom. Nee na moom Waaw, moom sax moom looloo ko jaaxal, nee na fu mu tourné ñu ne ba xam man maa la jox pirig, moom looloo ko jaaxal, moom Kumba Gawlo moom looloo ko jaaxal moom.
Day laaj Kumba Gawlo moo la ko joxal de.
Pirig sama benn jigéen moom ko jox, ma ciy filaale.
Di sànneeku.
Waaw, di ci wiñaar lu mag.
Léegi ñu ñëw si arène, Góoru Kumba dugg si làmb arène ban année?
Kan la njëkk a bëreel?
Waaw, maa ngi bëre njëkk a bëre Raas. Raas làmb ji boo xoolee 4 ans laa ci def. Saison ren bi sax mun nañ ni kenn du ko ci boole. Waaw, mais nag samay combat daa tegle.
4 ans nga def si arène bi. Sa premier combat arène kan yaa kan la woon?
Man ak Raas.
Raas ban?
Raas bu kii bu Parcelle. Waaw.
Sa première sortie nga jóge buun buun topp la, Yëmbal topp la, mbedd Fass, benn baraas, ñëpp topp la, nga dem. Il faut boobaa boobu jour boobu lan nga yëg?
Jour boobu lu ma yëg mooy lenn rek, damaa tourné gis Tonnerre. Tonnerre wax ma lu leer te wóor, ma xam ne tey jii nii sama bakkan laa ci teg. Ki ma doon bëre moo sut ma mu ëpp, ñëpp a teg seen bët, mais dama bëre moom daan ko jëlub leer nañ.
Boobu di sa premier combat nga ñibbisi, nan la koñ bi mel?
Yii keroog foo sànni mbàkk mu takk, mbàkk Serigne Saliou. Waaw.
Nga jóge sa deuxième combat nekkaan?
Sama deuxième combat ma bëri see guy gi. Guy gi bu Grand Yoff.
Boobu loo si jëlee?
Boobu guy gi dama ko dóor daan ko.
Duma daan ko.
Dama ko duma daan ko.
Góor Kumba, loolu est-ce que nekkul li la caméra bi tàkk moo tax rek?
Barke Serigne Saliou Mbacke, man du ma wax ay waxantu yooyu noonu, jaralu ma dara.
Boobu nekk sa deuxième victoire, nga jóge fa dal si kan?
Ma jóge foofu bëriwaat spécial fële stade bi, waaye nuñ ko tuddee Njaareem.
Sa Njaareem.
Waaw, bëriwaat foofu daan.
Yaa kan?
Man a kii ki nekk, waaye man bëri léegi man daal làmb xaw ma nu mu demee léegi daal ci Yàlla. Maam dama namm làmb namm goo xamante ni barki Serigne Saliou Mbacke, man lim mbër sax fi mu ne nii bëggatuma man lu ma bëgg fi mu ne nii bëri suba suba suba.
Léegi Madji am ñaata victoire? Góor Kumba am ñaata victoire?
Góor Kumba am na trois victoires.
Ñaata défaite?
Am deux défaites. Te man samay défaite mun naa ne défaite. Gis na sama combat maak Mamor.
Foofu laay mujjee ñëw taxaw. Sa combat ak Serpent.
Sama combat maak Serpent, gis nga man lu ma man comprendre ma sax. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Serpent da laa mën daal.
Serpent combat boobu moom bañ bëree ba pare daa taxaw ne ma man booy rek maa jaaxal, ma ne ko ah ndax lan? Mu ne ma man dama jàppoon ne bu ma ñëwee dama lay dóor daan la. Mais yow Duma ca mbër.
Serpent. Serpent 16e la teg tournoi Yëmbal. Amagum dafa ñaari victoire sa nee na des na ñeneen ñu bokkul ak yéen.
Waaw, déggoo ma de, Serpent mooy bëre moom laa la wax, at bi def ne pirip, ma jàpp ko duma ko. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Moo xanaa seetaanoo sa diggante ak sa doom.
Mu def quatre appuis, yaa ngi dégg, moor ko fa daan, arbitre sifflé. Làmb ji boo ko seetaanee xoolal bu baax.
Stade lañ nekkoon, boo defoon quatre appuis arbitre da lay jox victoire.
Déedéet, dama ne la dama koo jàpp dóor ko, pompe ko, xëcc ko, fàqet ko, mu def trois appuis. Yaa ngi dégg, man may dem ba eggale, arbitre sifflé ne ñu ngi ci saako yi.
Day nekk ci saako yi moo tax.
Yaa ngi dégg, mais lu départ kay si digg bu demee saako bàyyil.
Arbitre c'est le maître du terrain.
Ay saako.
Arbitre c'est le maître du terrain.
Déggoo lu ma la wax de, xanaa déggoo lu ma la wax.
Dégg naa la bu baax.
Arbitre c'est le maître du terrain, mais ni mu amee wàll ci làmb, ñun am nañu wàll ci làmb. Arbitre bu xaaj ñun dañoo Lépp parce que ñun ñooy làmb.
koy jël, déglu ma. Serpent bi nga koy jël, xanaa laajoon sa doom day jànqalaat.
Non, man làmb tollu ma si noonu. Yow xanaa déggoo lu ma la wax, man la góoru Kumba Gawlo la jantal bëri doomi réew mu jël juddu gën a soxor borom juróom-ñaari maamu kaane, man du ma laajte kenn, nam ma daray kenn, sama yëfi bopp rek.
Sa digganteeg Mamor. Tali dox seen diggante yéen ñaar, sa digganteeg Mamor, tali dox seen diggante, la moo tax nga jël combat bi?
Mamor, boo gisee combat boobu taxaw, Mamor daa bëri wax ba pare, jàpp na ni kum gis rek ni yow tapet nga, te man du ma tapetu kenn.
Tali moo dox seen diggante, tali.
Te làmb sax, làmb loolu sax loolu teraanga la. Làmb da ngeen di tëdd benn néeg bëre, tali bu doxal seen diggante, loolu teraanga la. Déggoo ma de, wax laa la wax, loolu teraanga la, loolu dafa riis, tali dox seen diggante.
Bu ne dégg naa ko, waaye bii moom maa ngi koy soog a dégg, tali moo dox seen diggante nga ne teraanga la.
Loolu teraanga la laa la wax, làmb da ngeen di bokk benn néeg bëre.
Léegi sa diggante ak Mamor, góor Kumba, la moo tax mu jël avance Mamor?
C'est que boo nekkee booy booy si 7 heures xamoo ko xamu la.
Yow xamoo woon Mamor? Yow xamoo Mamor?
Mamor xam naa ko fii comme ay tour nii rek, dégg comme ni muy dégg sama tur may dégg noonu turam.
Yow dégg nga ne xam nga ne Mamor mbedd Fass la dëkk, Fass Mbaaw la dëkk. Yow nga dëkk Fass Mbaaw, tournoi la buun.
Mamor Fass Mbaaw ak tournoi la buun, jugal fii nga dox ko.
Man dama ko daan dox.
Ma ne dox ko laa la wax, boo ko doxee xam ni distance am na. Déggoo ma la xanaa dama ne la mbër da ngeen di bokk benn néeg bëre, kon tali bu doxee seen diggante bopp pont dox seen diggante, loolu teraanga la. Waaw, bu riis sax.
Nga jël avance am. Mu jël sa avance. Arbitre sifflé.
Mamor ba may bëreeg moom, man maa ko raw si làmb. Waruma woon.
Foo rawee Mamor? Te fan nga rawee Mamor? Yow Góor Kumba.
Déggoo ma de. Ba may bëreeg moom, man maa ko raw si làmb.
Si nan nga ko rawee si làmb?
Tax ma jël ko, xam nga lan la? Vocal yi mu envoyé ba wax.
Yéen vocal la envoyé ba.
Yaa ngi dégg?
Yéen vocal la envoyé ba wax.
Dama ne la vocal yi mu envoyé, xamal ni Góor Kumba, yaa ngi dégg, bu ma jëlu tapet la ak li ak li, loolu tax ma jël ko.
Ah, tapet moo tax mu wax la. Ah, tapet moo tax.
Moo tax ba mu baar bi ne prix, xam na kuy Góor Kumba. Ah, déggoo ma, du kuy du ma sikk sàkk lenn, parce que fii kuy sikk sàkk doo jana ki la sàkk.
Kuy sikki sàkka?
Doo jana ki la sàkk.
Man dama laa bëgg a laaj benn question balaa ñu sori. Góor Kumba moom ban xeet la? Balaa may sori rek, li ma bëgg a wax ma bëgg a wax.
Man su ma nekkoon bambara wala saraxule sax, Kumba Gawlo yàq na ma, ndax gawlo gawlo laay wuyoo fi mu ne nii.
Xanaa xam nga géer bu yàqoo rek géwél.
Côté yooyu la nag.
Ay waay ay waay. Léegi sa arbitre sifflé diggante ak Mamor. Mamor Wili Pandel.
Wili Pande.
Pande kana mool daal.
Yow déggoo ma de, moo la daan. Xam nga man bëgguma di wax si làmb ju passé wala lu passé, mais ba arbitre ne pirip, loo gis xanaa ne woon si làmb ja.
Fa lañ nekkoon kay.
Mamor dama ko dóor ba mu dugg ardo. Barki Serigne Saliou Mbacke, moom moo taxaw mu ne bëreetuma. Billaay wallaay, waxuma la ay waxu caaxaan.
Mu ne bëreetul, lu tax ñu jox victoire?
Bëreetuma. De da nga may déglu may siga. Xam nga ki liir dëkk ak ki dox dëkk mënu ñoo yem.
Ki liir dëkk ak ki dox dëkk mun
Mënu ñoo yem. Si liir rek nga yem. Man maa dox dëkk bi. Kon loolu man maa la mën a nettali li nekk ci biir cercle bi.
Léegi waxal.
Yaa ngi dégg?
Mamor mu ngi lay seetaan en direct si SBT Média.
Ma ragaluma loolu. Man boo ma tegoon si kanamam sax, li ma war a wax dama koy wax. Dama ne la Mamor dama ko dóor ba yóbbu ko ardo, dóor ko ba mu def quatre appuis, ma dem si plateau bi toog. Dégg nga lu Père Sall bi nga wax en direct: Góor Kumba yaa daan.
Góor Kumba moo daan la moo tax du ko
Boo ko tegaatee, boo tegaatee site bi di nga dégg quatre appuis def. Mamor def na quatre appuis. Barke Serigne Saliou Mbacké.
La moo tax Góor Kumba deful li ko yoon may?
Sama xol moo jeex jour boobu ak tombeek programme Kumba Gawlo moo tax taluma ko. Jour ba ma bëree ci guddi gi laa dem King Fahd. Père Sall Bigué yaay bu seetaanee lii dina xam lu Góor Kumba wax dëgg la. Barke Serigne Saliou Mbacké. Billaay wallaay.
Ñu bëre, nga bëre daanu dem soirée Kumba Gawlo.
Déggoo ma de. Aka moo neexoon ma ngembu dem ba waaj a bëre Kumba def soirée da noonu laa jaaree ak sama ngemb. Man moom ma saf, moom laa tippoo. Ñiy wax tippoo ñëpp moom ñu tippoo, man maa moom tippoo.
Mamor daan la, après nga jëm fan? Mamor da laa daan, nga jëm fan?
Waaw, man Góor Kumba, man moom xale bu ndaw laa. Yàqamtiwuma sama life, yàq du dara. Loolu yàqalu ma dara. Yaa ngi dégg? Parce que làmb yi ñu ko seeraan ñëpp gis nañ ni mu demee. Ñëpp gis nañ ni mu demee. Kon man instant nii loolu làmb jooju lu passé passé na, parce que àdduna sax moo saxoo noonu, moo baaxoo noonu. Li nekk sama kanam man laay xool. Li nekk sama kanam moom laay xool.
Sa revanche ak Mamor, ku la ko joxoon pare nga? Sa revanche ak Mamor.
Non, Mamor moom sama revanche ak moom dina ñaan ci àddinaam saa bu jullee du ma bëree ku mel ni Góoru Kumba Gawlo.
Ndax lan?
Paquetu ordonnance la laa gis laa la wax, sama benn gars ne ma moom la Mamor yenn mbuus.
Mamor, dégg nga Góor Kumba lim la fi yàq lépp, nee na paquetu ordonnance.
Paquetu ordonnance. Barki Serigne Saliou, mbuus ba mu fees dell.
Ndax yaram bu métti la wala fatiguement?
Moo Góoru Kumba fu ne lay dóor.
Mamor dañ na dëgg jour boobu.
Wees na dëgg. Ah, man combat boobu maanaam affaire de rancune rek moo tax mu bëree noonu, mais man dëgg la sama làmb damay xeex, damay bëre. Ku na xam na loolu, damay xeex, damay bëre. Waaw, di santaat nag ñi may àndal, ku si mel ni ñoom Petit Niang, ñoom 12 ans, ñoom Tonnerre, parce que saa bu ma sumee ko làmb rek ñu ne macha Allah Góor Kumba ak équipe bu ma nekk Mor Fall sama kër, parce que équipe ba dañ maa sas, dafa guma dara, mënuguma dara, ñu buux ma def ma tête de file. Yaa ngi dégg? Ma ñaan Yàlla, Yàlla bu seen yaakaar tas, di ko ñaan Yàlla.
Góor Kumba, léegi nga teg la deux défaites, fan nga jëm?
Góor Kumba ay morom ñoo fi ne.
Comme ñan? Comme ñan?
Man Boy Zil war nañoo bëre.
Boy Zil ban benn?
Waaw.
Bëre woon ak Mamor.
Daaw dañ koo doxoon avant ma bëre ak Mamor. Boy Zil moom.
Mujjul antu.
Budul Boy Jules. Budul Boy Jules.
Budul Boy Jules ñu moo war a bëreel même sax laa la wax ba si Mbaye Gueye sax mi doon wax.
Mbaye Gueye ban?
Mbaye Gueye mii instant man dag lay wër pour bëreeg man.
Alaaj Lawbe.
Pare na.
Alaaj Lawbe.
Non.
Wala Mbaye Gueye Faye bu Bu Caare.
Gueye Faye. Alaaj Lawbe sama grand frère la, Mbaye Gueye Faye bu Caare.
Oh, Mbaye Gueye Faye, laa ilaa, kooku bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex, bu bëree mu neex, kooku doo ko laal. Say mbokk ñoo leen njëkk a delloo avance
Da ngaa gis ci man lu yolom.
Say mbokk ñooy delloo avance bi laa la wax.
Yow déggoo ma de, dama ne la man la góor Kumba Gawlo jantal bërë doomi réew mu jëjuddu gën a soxor. Maa ngi nii toog.
Bu ne dégg naa ko.
L'enfant bien préparé avec sa maman. Man awma lu may sikk sàkk ci lenn. Wala déggoo ma.
La moo tax nga taamu Mbaye Gueye Faye?
Taamu ma ko de, dama ne la wax laa la wax, dama ne la daaw. Yaa ngi dégg, seen promoteur boobu moo bëggoon suñu combat, grand combat maa ngi moom. Yaa ngi dégg, maa moom ci lu ma jógee moo taxoon, mais bu ñëwee instant yi ma jël ko, loolu laa la wax.
Am booy boo xam ne dama kaa dem seeti. Yéen ñaar ngeen bokkoon journée bi ngay bëreeg serpent, moom bëre na si. Nga daanu, moom mu daan. Mu ne man bëgg naa góor Kumba, nañ ma ko jox. Muy ñang baala bu Texas.
Waaw, lamb bu ñu boole.
Mu def 4 5 combats, def 4 victoire, benn défaite.
Déggoo ma, lamb bu ñu boole dañuy bëre. Déggoo ma de, lamb bu ñu boole ñang baala moom dañuy bëre ba mu neex, parce que man tollatuma foo xamante ni bu ma nekkoon ba mbër mag sax, man loolu dama koo baaxoo. Sama morom damay bëre ak moom.
Pare nga pour bëre ak moom?
Pare naa pour bëre ak moom. Ñang baala, pare naa pour bëre ak yow.
Ku dul ñang baala?
Pare naa bëre ak moom.
Am na ñoo xam ne ñu ngi nag sa xel, ñoo xam ne bokkul ak ñi ñang baala, am ñoo xam ne bëgg nga laale ak ñoom.
Instant yii nii mbëri, xam nga la moo ci lam la moo yàq làmb ci mbëri. Boo waxee diw rek kooku guuxi mbaggam, te Yàlla xam ne sax yow mi ko laaj sax yow yaa ko raw. Da ngay bëgg nga bëre mu bëre, parce que ñun ñoo mën a mayante xaalis, loolu kase la.
Sa relation mbëru yëmbal yi, sa relation mbëru benn baraag yi lan la?
Waaw, gis nga man maag mbëru benn baraag yeeg mbëru yëmbali, aw maa kenn xaar ma Yàlla, aw maa kenn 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 xaar ma Yàlla, parce que man jàpp ma làmb rànkiñe la, àdduna sax laa wax. Mbër benn yére la booy sol, boo ko solee pare nga ci. Mais nag sa nit, sa xarit, say àndandoo, say andi jàmm, sekk la ñëpp jàmm. Man loolu laa xam, ci loolu lañ ma yaree.
Góor Kumba maanaam ñan la fi bàyyi ñoo xam ne du bëreek ñoom? Ñu ñu bokkal équipe ci bokkal ñu dëkk buun.
Waaw, ñooñu maanaam ñu si mel ni Zarko benn baraak, ay ñoom sël, ay ñoom dogo, ñoom jànqalaar, affaire yooyu. Ak boo jógee foofu nga ñëw fi, ñi moom samay grand lañ, samay kilifa la, muy ñëw Petit Niang 12 ans tonnerre jeex na.
Bu dul ñooñu daal, avance bu ñëw góor Kumba Gawlo pare na pour.
Avance bu ñëw pare naa pour bëre moom.
Lan ngay wax Kumba Gawlo Seck?
Waaw, Kumba Gawlo di ko wax mama 700 000 love. Xanaa fa la love yem wala? Ah, jeex na.
Ñoo ñu am fu ñu taxaw seetlu tuuti nag, maanaam ma yàgg ko gis wala ma yàgg ko dégg ñuy wax tungu ne lu teew ñuy nataal. Tey ma ñëw toog yow pour laaj la ko, lan la sa diggante ak Ablaye Diop Khass, lan la ak sa diggante ak Ablaye Diop Khass, la mooy relation bi?
Waaw, sama diggante Ablaye Diop Khass, maa ngi santaat Zarko, sama nit la, sama xarit la. Bu ma xamante ak Ablaye Diop Khass, Yàlla ak moom la. Mu nekk nit ku baax, ku Yàlla cërale. Ablaye Diop Khass daf maa gis bëgg ma te Yàlla tax. Defalu ma ko dara, au contraire moo may defal, di ma sigil fu ne, yóbbu ma fu ne. Dama koo gis bëgg ko te Yàlla tax, mooy mu am cofe ci man. Mu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku baax, parce que moom sëriñam la ma tuddee. Kon kooku aw ma fayam, aw ma fayam.
Lan moo tax nga ne sëriñam la la tuddee? Lu tax nga ne sëriñam la la tuddee?
Man sëñ Cheikh Anta Gaawaan la ma tuddee.
Sëñ Cheikh Anta Gaawaan la la tuddee?
Waaw.
Moom moo la ko tuddee?
Waaw.
Lan moo waral mu tuddee la ko?
Ah, loolu du ma ci xuus.
Dañuy bëgg mu leer comme Ablaye Diop Khass sa nit la, ba tax ma laaj la ko tey. Sa ku la defal teraanga jot na nga wax ko.
Waaw, moom moo ma ko tuddee, ma nangu ko, kontaan si, ma kontaan ci lool, parce que moom dafa nekk nit ku oyof, nit ku yëg doomu aadama.
Parce que nag nañu wax ne dëgg, gisoon nañ fi ñoo xamante ni amuñu dara, jékki-jékki am dara, saxi laaf indi rànkiñe. Mais nag mooy munu mel noonu tamit ci benn côté, parce que sëriñam ku ne xam na ko, borom daaru, sëñ Cheikh Anta Gaawaan Ablaye Diop Xaas, mu nekk nit ku baax, nit ku Yàlla cërale. Yàlla na ko Yàlla fa cat, yokk gudd fan, dolli ko ay teraanga, mu doon multi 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 milliardaire ngir jëmmi sëñ Cheikh Anta Gaawaan. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def te da koy def incha Allah, parce que bu amee ñëpp am. Parce que xam nga la moo am solo ci àddina? Yàlla bu la dénkee alal, dala jox wërsëgu ñëpp. Yaa ngi dégg fu may waxee? Wërsëgu ñëpp la la jox. Kon boo ci amee noo ci doxalee rek, suñ borom moo la koy laaj. Yaa ma gën a xam loolu. Moom nag moom sigil ni ñëpp, jeune buun benn barak ba yëmbal, muy mbërëg, muy artiste, ku ne fay dem, muy defa yow teraanga. Ablaye Diop Xaas, man aw ma fayam, barki Serigne Saliou Mbacké, sëñ Cheikh Anta Gaawaan rek laa koy bàyyil.
Waaw, maa ñu dégg li nga wax, ñu dégg li nga wax si sëñ Ablaye Diop Xaas. Ñu koy nuyuwaat bu baax a baax, sëñ Ablaye Diop Xaas, di nuyuwaale ndaanaan yi fa nekk, su mel ni général Malika, armée, ñu fa ñooñu nga xam ne fa lañ leen di fekk, ay Papa Lagrose, Zarko, ñooñu ñu fa ne, ay papi. Ñu nuyu leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér. Tey jii maanaam sa kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo, ñan ngay sant ñu la jàppale woon?
Waaw, man maa ngi sant ñëpp.
Fii tamit, fii nga ñu indi mooy fan?
Fii mooy VIP sañse maga raq yee ko moom para Mbay Zos Pam Ndour. Fii mooy VIP sañse. Pam Ndour a ngi ne kee mooy Pam Ndour, muy sama grand bu baax, grand bu ma yëg, parce que ñëpp la bëgg moom, barke Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk nit ku oyof, ku Yàlla cërale. Ñu koy gisee ni sapeur pompier la, mais mënoo koo xam ci moom, mënoo koo xam ci moom. Bu ñëwee fii, boo yëpp lay kafal, boo yëpp lay bégee. Moo na ñëw fii si koñ bi di ñoddi affaire yooyu noonu. Man su ma xëyee du ma dem fenn, néegam laa jëm, néegam laa jëm, parce que dafa baax. Te boo ko waxee sa problème, da koy bokk ak yow, soulagé wu la, dalal la, lu mu am bokk ak yow. Pape Ndour, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa cet moom it. Ku grand bu baax la, grand bu sérieux la. Waaw, di gërëmaat tamit ñoom Mbay Sos, ñoom Abandooy, xam nga ñoom moom du lawbee gaa yëpp daal. Maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm sama boy mafia bi, di leen wax góor Kumba ngi ñëw indi lu bees taax. Yow xam nga man samay làmb événement la.
Bés la.
Góoru Kumba bu dongal rek def pirig, génn béjjén bi, def ay façon ay grimace.
Ah, prix bi dañ koy changé.
Hein?
Prix bi xanaa da ngay changé couleur bi.
Ban moo la ciy gënal?
Laajal sa supporter.
Ban moo leen ci gënal?
Waaw, da ngay laaj sa supporter ban moo leen ci gënal.
Waaw, jeex na. Lu ñu wax rek loolu la, lu ñu wax rek loolu laay def. Waaw, bu ñu waxee bu leen ci gënal verte mbaa orange wala lu mu mën doon, kelemante sax dama koy indi. Déggoo ma de. Sàq ba biir stade, jàpp dóor daan.
Jàpp.
Dóor daan.
Ñan lay doon?
Hmm?
Ñan lay doon?
Ñang baal neen daa bëgg na ñëw.
Ñang baal ma daa bëgg na ñëw.
Waaw.
Mbaye Gueye Faye.
Moom daa bëgg na ñëw.
Waaye yow yaa tànn Boy Jules.
Dama déggoo lu ma la wax, dañ doon dox suñ combat.
Si kan la yàqu?
Hein?
Si kan la yàqu?
Instant boobu mun ma koon jël parce que dama doon voyage moo taxoon. Dama doon voyage moo taxoon jëlu ma ko. Loolu kase la woon. Loolu kase la woon, du leneen. Ñaa la Mbaye Gueye Faye, seen promoteur boobu moo ñëw, moo bëggoon suñu combat man ak moom. Yaa ngi dégg, grand combat.
Lay Ndiaye.
Man de moom ñoom la rek.
Lay Ndiaye, Lay Ndiaye production la.
Yaa ngi dégg, nee naa leen moo ko tee neex instant bi, waaw.
Looy tàggatoo?
Waaye di tàggatoo yow, di la santaat, di santaat sa caméraman bi, parce que yow nit ku oyof nga, Baay Faal nga. Parce que bu la neexoon tamit nga ne journaliste daa damay ñoddi nii, jàppal bàyyi, doo sekk ñun, mais da nga wàcce sa bopp, bëgg ñëpp. Barke Serigne Saliou, keroog xew jànqalaar bi gis nga nu mu demee. Xam nga ñun kap foore, ñun yëmbal benn baraag, loolu lañ xam quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que muy xew ak muy ngénte muy dëj, ku ko si yëg da ngay dem, ñun ñëpp a fay daje. Kon loolu lay wan ne laamu boolewuñ ah.
Te àdduna lépp teraanga la. Jeex na. Noonu la demee. Di wax Nag daa am lu ma bëgg a wax.
Ñan?
Dama bëgg Balla Gaye 2 nga xam ne yow suñu nawle nga.
Si lan?
Hmm?
Si lan?
Ñun dañoo bëree, dañoo bëgg a bëree. Am teraanga, am ci buri bàccili ak sumbulu yi. Balla Gaye 2, yaa ngi may dégg, yow suñu nawle nga.
Waaw, léegi la moo waral loolu? La moo waral loolu?
Xanaa gisoo Balla Gaye lu mu teb bi yow?
Lan la tebbi?
Gisoo buri?
Waaw.
Ma ne Balla Gaye 2 suñu nawle la, dañoo bëgg am ci buri bàccili ak sumbulu yi.
Waaw, la moo waral loolu ba tax nga ne Balla Gaye 2 suñu nawle la?
Jabar bu mel noonu faaw nga liggéey. Wala déggoo ma?
Bu baax a baax.
Voilà, dama ne la Balla Gaye 2 suñu nawle la, dañoo bëgg am ci buri bàcci leeg sumbulu yi.
Waaw, loolu lu la koy may?
Liggéey ba xëy dee.
Wax ak Balla Gaye bi lay dégg.
Balla Gaye 2, man la góor Kumba Gawlo, jantal bërë doomi réew mu jë juddu gën a soxor. Dama ne la Balla Gaye 2 suñu nawle nga, dañoo bëgg am ci buri bàcci leeg sumbulu yi, moo tax ñu reyante.
Loolu conseil booy joxe la wala?
Hmm?
Conseil boo koy jox la wala moom la ngaa bëgg mu conseil leen yéen?
Xam nga nit boo ko nawee da nga koy teg bët, wax kenn du ko ragal. Nit boo ko nawee dëgg da nga koy teg bët.
Da ngaa naw Balla Gaye.
Dama koo naw teg ko bët.
Am nga si plein droit.
Xanaa déggoo lu ma la wax, dama koo naw teg ko bët.
Ah, mooy sa idole.
Déggoo ma de, bu sama idole tamit côté yooyu la rek.
Jege na.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom it, waaw.
Champion bu baax la moom Balla Gaye 2, di ko nuyuwaat bu baax a baax rek, di ko ziar. Tey ji góor ku ma nag li ñu cërale woon si waxtu jeex na, ñu ñëw fii tamit ñu bëgg nga tàggatoo rek ñi la doon jàppale lépp.
Waaw, baax na, xanaa tàggatoo waat rek, muy réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, muy kilifa aada yi, kilifa diine yi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, Yàlla na teraanga baawaan saawaan. Comme Amin, yow it jàmm ci yow, jàmm ci man.
am jàmm yow. Di ziaraat kullum rek kuy safoo SBT Média tamit seen émission seeti mbër. Tey ngeen dégg fi ñu ñëw seet si Gora Coumba Gawlo. Bu ne Gora Coumba Gawlo nag, ñëpp xam nañ Coumba Gawlo Seck, waaye góoram a ngi nii toog tey ñëw seet si ko. Mu indi ñu fii nag c'est Mbaye Zoss VIP Santhie. Di nuyuwaat kullum rek kuy safoo SBT Média, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Mu wax nag ñenn sant leen bu baax, gërëm leen, monsieur Abdoulaye Diop Khass, ñu koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu. Mooy nuyu tamit kenn si man, muy suma jinne caméraman Alaaji Maas, borom ñaari galon yi, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay. Waaye kenn du Tafa Café. Tafa Café kooku suma nitu bopp la, nekk Poste Thiaroye ko man ak sama doom day Maas. Keroog dañu faa dem mu teral ñu moom Tafa Café mook Soxna Jaara. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér-wér. Di leen wax seen émission seeti mbër mi ngi noonu. Tey ñëw seet si xale ndaanaan fii si SBT Média, di wax yeneen champion yi xaar leen de, maa ngi ñëw seen kaw. Xam ne moom mbër mu ndaw ak mbër bu mag ñëpp laa fi nekkal. Dig dee beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média rek kese dong, at sama jina caméraman borom ñaari galon yi. Maas, doxalal ñu dem.